Noo gisee kàddu président Macky Sall yi démb?
Waaw, président Macky moom, comme Yàlla
Waxtaan si ndaw ñi, diggaat nañu yu bëree bëri, expliqué ne ndaw ñi dañ leen a jàppale wut, waaye bañuñu ko, leeral na si yu bëree bëri daal.
Xam nga, réew mi dénkuñu ko ab Chinois, dénkuñu ko ab naar, dénkuñu ko portugais. Macky Sall Sénégal gii la dëkk, jurgee dëkk bu naan Fatick. Réalité yi réew mi yëpp xam na ko. Te Sénégal li ñuy dund ci coono umpu ko, xam na ko, dafa dund coono galeeru ba suñ borom jël réew mi teg ko ci ay loxoom. Kon buñ toogee ba yor mu yor réew mi 11 at, dese ay quelques mois, mun naa dégg na ndaw ñi ak xam na ne ndaw ñi dañ leen infiltré ba liggéey beeg yooyu li leen war a taxaw taxawul leen. Kon moom poste bi nu ko jox dafa mel ni lu mérité wul la, wala lii nu ko jox wala daf koo xamul. Parce que Sénégal ci guute rek la ñuy dund fi ne, ndaw ñi ñëpp découragé ci réew mi. Te bala nga ko woon a xam tey jii ñu ni ab dëkk woote na dañoo soxla ay doomu aadama, ñu ni bis sàngam la, ku fa bëgg a këyit demal nga wuti ko. Boo xëyee fii kon oto du am fu mu jaar, ndax lépp ay nit lay doon.
Ñëpp ay nit lay doon.
Bu nu woote woon benn entreprise ni daa soxla ay nit ñuy liggéey, donte journée 2000 francs lay fay, foofa mbedd mi yëpp day fees dell ay nit ñuy liggéey ci réew moo xam ne am na lépp. Doomu aadama yi te leen gën a ñàkk.
Te leen gën a ñàkk.